محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Xam-xam lu am solo la lool. Waxtaanu sëñ bi nag, sëñ Seexuna doon na tudd point yi sëñ bi tudd ko, yi mu jotoon tudd, muy am solo lool. Mooy wane gu sëñ Murtala wane ne xam-xam wala boog yar ci boppam rek mooy taxawu nit ki, taxawu nit ki ba mu am li mu war a am, wala boog ba mu taxawee li mu war a taxawee. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne benn mission moo ñu andi ci àdduna ñun ñëpp, mooy jaamu Yàlla. Li ñu doon wax lépp ci biir la dugg, ci biir jaamu Yàlla lay dugg, mooy ay détails la woon rek. Kon defar nit ki ba mu mën a taxawee li tax Yàlla bind ko, loolu mooy yar. Loolu nag sëñ bi wane na ni ko lislaam joxe yitte, lislaam bi si fa am. Waaye sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ni mu ko joxee yitte ci boppam ak ñi mu defaral, ñi mu yaral boppam, ak lim bind ak lim dénkaane ak dëkk yi mu sanc, nga xam ne daal sëriñ bi léppam mën ngaa wax ne génnutoon loolu, mooy génnutoon yar ak jàngale. Te yar ak jàngale nag, bokk jullit yi nañ xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy defar doomu aadama. Yonent yi jiitu woon yépp ñaari jumtukaay rek lañu yoroon, mooy jàngale ak yar, jàngale ak yar. Te gis nañ ne li fekk lislaam mi ngi, ñi ngi téye loolu, ma ne ñi ngi téye ñaar yooyu, te mooy di yar njaboot gi, di leen jàngal, kon dañuy am liñ bëgg. Waaye si saa bu loolu manqué rek, saa bu yar manqué wala xam-xam manqué ci njaboot gi, dañuy daal di gis lim ñuy jural ci ay yàqu-yàqu. Foog naa ne bu ñu xoolee jamono fi mu toll, mboolem lu ngeen gis mu naqariñ ci jamono, bu leen xoolee kii rek moo ko fa def, mooy ki nga xam ne jàngaluñ ko waa mbaa yoruñu ko. Waaye fi nii fu leen gis ab yàqu-yàqu ne fa, man ngaa wàññi ka ko fa def du kuñ jàngal yar ko. Kuñ jàngal yar ko fu mu nekk, kooku day defar waaye du yàq, ndax moom mënut leneen, xamut leneen it nag. Moo tax di jumtukaay yoo xam ne sëñ bi day wax ne mooy yi tax nit ki am àjjana, huma wasilata saadati ajal, muy xam ak jëfe wala xam ak yar. Te yar lu am solo lool lool, loo xam ne daanaka mën ngaa wax ne sax moo wutale nit ñi fii, moo wutale nit ñi. Ndax fii nit ki, ñun ñëpp ay doomu aadama la, ñoo bokk fu ñu bàyyi ko. Waaye yar nag dana tax gis nga boo gisee ki yar ak ku ñu yaru, buñ dajee rek duñu bokk. Donte ñoom ñëpp ay nit lañ de, ay nit lañ, ñoo bokk di lekk, di naan, di, waaye buñ soppaxandikoo rek nga xam ne ki ñu yar du bokk ki ñu yarut. Moo tax bokk jullit yi, fii jamono toll, li taxoon ñu tànn thème bi it mooy dañoo gisoon ne ñun ñëpp seetlu nañ loolu. Ragal naa ko am seetlu ku ne seetlu nga ñàkk yar bi, ñàkki teggin yi, yàq-yàqu yi ni mu bare ci njaboot gi. Loolu nag moo taxoon ñooy kon tey nañ andi thème bi, sëñ Mourtala tuddalaat ñu dëgg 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 yitte yi ak am solo goo xam ne yar ak jàngale am na ko ci biir société bi. Te sax bal mën ngaa wax ne mooy li nga xam ne mooy tax ñu am liñ bëgg ñu ñëpp. Ni ma ko tuddee nag, jàpp naa ne waxtaan wi alhamdulilah ñi ma ci jariñoo, foog naa ne ñu bari ci jataay bi jariñoo nañ ci noonu. Te mooy fàttali gum ñu fàttali yar ak lislaam ni mu ko fonkee, ak sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ne lépp a mën ngaa wax ne ci keppaaram ku fa yaroo rek lii nga fa jële ci moom mooy yarub lislaam. Te sëñ Murtala, nga gis ne jëmmi lislaam nii ni nga doon wax naan day booleel di la jàngal, di la yar. Fii ni xale bi bu amee 7 at da ngay gis lislaam danaa nañ koy digal muy julli. Xam nga loolu kon am na lu mu bëgg a jëmbat ci xale bi, donte xam nga ne xale bi 7 at mën naa bañ a xam sax luy julleeg, waaye comme yaa ngi koy xamal Yàlla, Naan ko Yàlla nee na, yonent bi nee na. Léegi bul yam ci di ko xamal, waaye fexeel ba mu tàmbali, cër yi tàmbali di xam ne ah, ndeke kon lii Yàlla rek lañ ko war a defal. Lu am solo la. Léegi ñun dañoo dem ba gis nañ fi ne ni waajur bari wàllu googu ñu ihmaal ko. Fii am na ñoo xam ne seen doom danañ jàngi, ne yóbbu leen si daara ñuy jàng, waaye loolu foofu rek lañ yem. Waaye jéemuñu yittewoo xale bi ndax mi ngi góorgóorlu di jéem a dund diine, ndax bu waxtu julli jotee waajur dana woo xale as jug dem leen ngeen julli. Ngir loolu mëtt a xeeb fi ne xale bi nga xam ne baayam moom saa bu waxtu julli jotee dana dajale xale yépp ñu jàpp julli. Kër googu day dem ba mujj, Yàlla tere bu baay fu baay jógee woon it, loolu dañ xam ne lii aw yoon la, ngir ne dañ leen a yar ci diine. Loolu nag bu nee ba manqué ko, nga xam ne xale bi léegi da nga yittewoo mu jàng képp, te Sëñ Tuubaa doon wax naan xam-xam kese kese day alak borom, da koy lor. Am na fu muy waxee naan fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila ada wa taabi. Kon xam-xam bi lu mu bari bari bari, su ko ab yar taawut wala ronut ci suuf, day sonal borom. Loolu nag dem na ba xëy na suñu waxtaanee lii tey, xale bi nga xam ne mën naa am mi ci jataay bi te toole ci jàng, dana yëg ne kon ab murit kenn waru kaa jiitu ci jàng, mooy kenn waru kaa dàq jàng. Ab murit kenn waru kaa ëpp ab yar. Te yooyu bu ñu demee ba jàpp ne am na leneen lu ñu ko war a wootee lu bokkut ak loolu, danañ sànku. Wallahi ba mbokk yi, bari na lu xew ci murit gi ginnaaw Yàlla, desal guñ desal ginnaaw ñaar yi. Ñaare bi mooy yar ni Sëñ Murtala am solo gi foo ko takk wees na ko. Tey kii yar tom boobu yi man yittee na ma ci waxtaan mooy fii yow miy yar it léeg-léeg ki nga yar da ngay jeexital ci moom. Mooy yarkat yi, yarkat yi it, est-ce que ñoom ñi ngi yare? Est-ce que yarkat yi, ndax ñàkk yar bi, yarkat yi dañu ñi ngi war a yare, wala ba bi dee ñi ngi yare, est-ce que ni nga yare nañ war a yare? Ndax fi nit ki nga yar da nga war a fexe ba mu xemmem la. Fii Sëñ Tuubaa, waaw, Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, tërbi bil xaal, waaw, góor nga xam ne yow boo nee jàkk ki lay yar rek, boo sañoon mel ne moom. Waaye léegi bu dee yow xale bi da nga koy yar ngir ne maanaam jumbut da nga am sulta ci moom rek, waaye gisu ci yow dara lu muy xemmem yow mi koy yar, loolu dana tax ba yar bi doo mën naa bañ a mel na war a mel. Waaye fexe ba kon ndeke kon yarkat yi ñoo war a njëkk a taxaw ci ñoom seen jëmm ba noppi, yar seen bopp ba nga xamante ni ñi ñu yar dañuy bëgg ñu yar leen. Xam nga loolu neex na la fii nii, ki nga yar bëgg mu nga yar ko. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu fii ni mag ñi moom jël naa mooy wax, waaye ñoom nañu gis jëmm ji rek, jëmm ji rek ñoom doy na leen, wax ne bu doon dara, waaye toog na ñoom moom rek mu leer rek ki ma Cheikh Ahmadul Khadim, ñoom day mel ne seen xol seet na guyu. Loolu nag jàpp naa ne it ñi ñu tuddee ay sëriñ bokk, ñi ñu tuddee ay sëriñ, ñoom ñoo ameel ñi yar loolu. Na nit ki ñaar yooyu ñoo ko seq, ñaar yi mooy ruuxam ak yaramam, ni nga waxee léegi. Mooy yaram yi moom mën ngay fexe ba muy bank tànk yi, fexe ba cër yi mu yar ko, bu toogee toogee mi rafet, buy wax di wax ndànk, yooyu yëpp loolu jëmm ji la. Waaye ruux gi, waaw, ruux gi ndax mi ngi dund, nga xam ne yow ni nga ko yare ci cëram yi, ruuxam noonu ko yare ba bu la lu mar gi mar Yàlla, saa bu leen toogee ab diir gisuloo rek, da yëg ne moom am na lu manqué. Te loolu jàpp naa ne Sëñ Tuubaa yar dox yaram, maanaam doxee na mu gaaw, méthode boobu rek la woon. Mooy mag ñi, sëñ bi ni mu doon jeexitale ci ñoom, nga xam ne yow boo ànd ak moom at at képp, da nga naan ëpp na. Menn at rek nga nekk ak Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, menn at rek. Léegi nag loolu damay wax ne mooy ndono li ñu Sëñ Tuubaa bàyyil. Loolu waruñu kaa ñàkk. Bu nee ba nga xamante ni léegi ki mar Yàlla, bu demee ci yarkat bi wala nitu Yàlla ki du yëg Yàlla, lil asaf. Waaw, loolu moom da nga naan kon moo tax te dara mayu ko nag, te mooy Yàllaa gi. Mooy gis nga nit ki force nga jiital Yàlla ci sa lépp. Sëñ Tuubaa démb rek maa ngi koy bokk, ma ne leen Sëñ Tuubaa daa Yàlla, léppam Yàlla la, léppam. Nga xam ne ku mar Yàlla rek automatiquement boo ñëwee da nga yëg ne yow Yàllaa ngi nii. Xam Yàlla kenn du ko gis ci jëmm, Yàlla kenn du ko gis ci kii, waaye da ngay gis ñoo xam ne boo leen jàppee rek jàpp nga Yàlla. Loolu Yàlla dafa naan: "Man yuti rasula faqad ataa Allah." Ku topp yonent bi Yàlla nga topp. Mooy yonent bi jóge na fi, waaye gis nga képp koo xam nitu Yàlla nga, nitu Yàlla la, saa boo àndee ak moom mu yóbbu la ci Yàlla. Léegi moo tax bu ñu demee ba Yëg yooyu, suñu yëg-yëg yooyu, te wax nga lu am solo, mooy nit ki li muy yëg ñaar moo koy jëfloo. Yëg-yëg boobu dañoo war a fexe ba muy dund. Na nit ki sax bu demee ba ab yëg-yëgam dee, subhanallah, loolu dana ko yóbbu ci daanaka dootu am kersa. Ñàkk kersa gi ñu gis ci xale yi, ñàkk lu ñu kii, nga dégg léeg-léeg li ñuy dégg ci réew mi sax, da nga naan est-ce que lii ci réew mi la xewee, est-ce que man réew la ñu wax, ndax Sénégal la, ndax Sénégal léeg-léeg yéen ñi déglu journal, léeg-léeg nga dégg loo xam ne est-ce que ci réew mi la xewee, est-ce que lii gars yi dañuy wax, léeg sax nga waag yow nga ne saa ñoo ñeme Yàlla rek, doo gëm daal. Te dara warulu ko mooy nit ki bu demee ba damiram dee, la ko doon jombaloo lu bon dee na, la daan tax muy jomba def lu bon dee na. Léegi kooku dara desitu fa. Li mu na wax ci bàyyi may boobaa mooy mook bàyyi may dee daal di yem, wala sax bàyyi may tane ko. Ndax nit moom bu nee ba naan mook bàyyi ma yem rek, kan lay kon moom ñàkk na identité am, ñàkk na insaaniyam. Ba tax na man maa ngi gën a soññewaat ci ñu xam ne ab murit bu jàngut na yëg ne moom am na lu manqué. Ab murit bu amut yar na yëg ne moom am na lu manqué. Te ñaar yii nii Sëñ Tuubaa nag da cee soññ lool. Ni ko Sëñ Murtala waxee léegi, li Sëñ Tuubaa li mu taalif ci téere diwaan bi, boo ko xoolee da nga naan ndax lii sëñ bi ko bind moom, te bokkut ak nag yi nga xam ne sax ak guñ ci. Moo tax yéen gone yi toog fii, man de maa ngi leen di bàyyiloo xel lii Sëriñ Tuubaa, ndax dafa wax ne ñun murid yi, la Sëriñ Tuubaa da wax naan bokk na ci makaayidi seytaan saddul muridina ani taallum. Mooy sëñ bi dafa wax ne seytaane bokk na ci noonu, maanaam xuri yi ma doon xuri, mooy dëdd gum dëdduloo murid yi xam-xam. Fii nii da ngay gis koo xam ne dana bëgg jàng, waaye day tax tuuti nit moo naan am mbokk mooy ñëw naan ko waaye yow sëñ bi, sa doom ji yóbbu ko mu liggéey, dama ko yóbbu ko mu liggéey, dafay tax Yàlla nga xam ne yow sa am nga parce que sa doom jàng, waaye bokk yi ñoo la bàyyi. Bu dee doom bu jigéen mooy la mu yéen génne ko mu dem jàng liggéeyam jigéen, kii xam nga dafay tardé rek. Nga xam ne yow daanaka wa maa nahaakum ani ta'allum, maanaam boo xoolee rek xam ne Sëñ Tuubaa la tax mu wax ko moom, ku xool gis ko ci waajur yi, ci xarit yi, ci bokk yi. Waaye waajur wu nekk mu nekk nag war ngaa góorgóorlu xam ne Sëriñ Tuubaa de lam tànnal ak njabootam, tànnal ko ñam yar, loola loolu rek moo tànnu. Lam tànnal njabootam, tànnal ko ñam yar, loolu rek a tànnu. Li ma bëgg wax mooy bul ne man ah ab taalibe la rek, ab taalibe la, njàngum taalibe, déedéet, bokki loolu Sëriñ Tuubaa diglewu ko. Loolu wax naa Sëriñ Saaliw nee na murit gi bu borom ñëwoon bu doon 10 la juróom-ñeent yëpp dana ko fi dindi, ndax ñoo ko ci dolli. Mooy li wér mooy bariwaa na xale yu réer, ña leen di réer lañ leen di wax du Sëriñ Tuubaa, donte buñ tàmbalee na dinaa leen tàmbali sëñ bi yem ci sëñ bi. Loola ka la koy wax bu dee daa jublu wax ne leen Sëriñ Tuubaa jàngale rek la la bëgg a jàngal, loolu ñëpp ko nangu. Waaye est-ce que loolu la jubloo wax? Est-ce que loolu la jubloo wax? Ba tax na kon nañ góorgóorlu ci waajur yi, nañ góorgóorlu ci jàngal xale yi, yar leen, surtout yar bi, surtout yar bi. Xale yi ngay gis fii de, comportement yi ngay gis fii de, ko da ngay tiit sax yow. Man fii nii wax dëgg Yàlla moom maa ngi ña ma sañ ñoom am sañ-sañ moom maa ngi bay sans waar ci ñoom. Ku ma gis nga yor comportement xam naa ne lii xewit la, dama naan la na dañ. Ak murit, ak murit du lu ñuy takk. Ak murit du lu ñuy takk. Ak murit du lu ñuy sol. Ak murit lu ñuy yëg la. Dégg nga, waaw, lu ñuy kii la. Léegi am na si ñoo xam ne fii nii seen murit mooy am na bu ñu takkee dara ñoo sax ay murit la, moo xam lu ñu mën a takk nag. Léegi xewit la boo xam ne xale yu bari sax ku jóg gis xale yoo xam ne see léegi dañuy wat, dañuy wat seen bopp wala dañuy resté seen bopp, resté léttu, def léttu, jàpp ne ku léttu moom ab murit, boo léttu doo murit, tam mu léttu bokku ci loolu. Wàccaay jigéen la, jigéen ñooy léttu di kii, waaye góor moom wax dëgg Yàlla léttu du wàllam. Waaye am na bërki dem am na sa xale wax dama ne ko waaye yow lii moom koo ci roy bi mu ne létt yi moo gisee létt yi nag moo xam naa kenn xamul ndax fii rek fii daa xus lii xus lii bàyyi. Ma ne ko lii de xanaa moom am na waa ji ma tudd sax rus naa ko tudd jàkka ji nag, ma ne xanaa moom ngay moom nga ci roy, waaye du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla moom jàpp naa ne ndaw dootoo yi lii moom sëñ bi daaw ni watooy pour wane ne kon dem nañ ba xale yi ñàkk gi ñàkk xam tax na ba ñuy bëgg lu ñu wërta bëgg. Ah kay, xam nga sëñ bi da nga wax lu am solo ci waxi sëñ Malick Bass yi, mooy nit ki xam moo war a jiitu, bëgg soog a ñëw, wuti soog am. Waaye gis nga fi nit ki su xamut daanaka mën naa bañ a bëgg, te su bëggee te xamut it mën naa bañ a jariñu. Kon nañ góorgóorlu xam ne jamono day gën di lëndëm, jamono ji day gën di lëndëm.
Ñun ñii mën naa am sens bi ñu amoon dund ak suñu waajur yu baaxee, mën naa am yéen xale yii, yéen sens boobu du ngeen ko am. Jamono ji day gën di ubbeeku, di gën di lëndëm. Gisuma nag wenn waajur woo xam ne war naa bàyyil doomam lu gën xam-xam ak diine. Leneen loo leen bàyyil te naan samay doom laay fàggul, lu ne nga bàyyi leen xam-xam ak diine, yaa ngi leen di lor. Waaye gis nga xam ak diine, képp ko ko bàyyil sa njaboot, ëllëg yow man xiyam boo dajee ak ñoom it duñ la yey moom mukk, duñ la yey. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax sëñ Mourtala ci waxtaan wi. Am na solo lool lool lool. Tey day firnde ne nag sëñ Tuubaa moom li mu wax ne ëllëg du ma xaar ba yomal xiyaam may la yéen, lu am solo la. Sëñ bi fii la la yow ñun. Murit gi nag damay wax ne léeg-léeg ñun kenn fi ñu dee am ñoo xam ne li leen neex murit gi, li leen ci neex mooy booy wax lu leen neex ñu ne est-ce que, waaye fi nii saa boo waxee lu leen neexut dañ naan ceel rek, bàyyi ba nga dem ñu ah waaw moom sëñ bi, ñu sëñ bi rek. Nga xam ne ñu ni sëñ bi rek li ñuy wax noonu dëgg la, ñu ni sëñ bi rek, waaye mooy lee teg ko fële. Maanaam mu ndigal yi li feeg mi ngi neex liñ bëgg. Waaw, kii fii tey damay faral di wax ne fii tey bu ñu nee màggal gi ñëw, ñu war a bale ji dëkk bi, ñëpp ngay génn, jigéen ñi takk seen lax say njaag njaag léegi sëñ bi nañ seetal dëkk bi. Dëgg la, lu baax la, waaye sëñ Muntaxa digliwul loolu rek. Sëñ Muntaxa nee na lu waay jàppati ba waxtu julli jot, bàyyi ko dem julli ji. Loolu am leetar boo xam ne nii ñu toog nañ, Macky Sall toog, Cheikh Bass jàng ko, ñëpp yi dégg, mu ne lii yëpp sëñ Tuubaa nee na képp ko aji ci man, loo mën a jàppati ba waxtu Yàlla jot, bàyyi ko ba joxe waxtu Yàlla soog a àgg sa yitte. Xanaa kon ndigal ñaari te kenn ki moo joxe ndigal li. Léegi pour wane ne waaw, seytaane bànneex da am ñoo xam ne seen bànneex, seenu taal bi ngi tënku ci seen bànneex. Li may yaa ngi leen wax lu leen neex, ñu wane positif. Soo leen waxee lu naqari, lu leen neexut, duñ wax dara, dañu bàyyi bi jóg ne ah, ñu ne ñu ngi sëñ bi rek, foofu rek lañ koy yem. Mooy li nga wax moom baax na loolu, waaye ñun ñu ngi sëñ bi. Xam ne kon day mel ne yow li nga wax du sëñ bi. Kon waaye yooyu yëpp nag, buñ góorgóorloo jàngal suñu doom yi, yar leen na ñu ñuy wax yéen kat bokk yi du ca dañ fay gën kenn, waaye xam nañ ne nag la doon baaxee baax ba léegi. Te Sëñ Tuubaa de yoon wi ñu tëral, buñ ko wàccut dañuy gën ba faw, wallahi azim, dañuy gën ba faw. Yoon wa nag dara jiituwu ci tënku ci diine, yar njaboot ci diine, jàngal leen, yar leen. Suñ leen ko defee dañuy ñee fii ak fa ñu jëm. Loolee sëñ Abdou Lahad doon wax naan sëñ Tuubaa day ko ànd ak moom sooyoo. Ah, tey waa àdduna xam nañu sooyuñu. Loolu moom la tax duñu sooy moo ñu jàpp ci li ñu sëñ bi bàyyi, te mooy li mu jàngale, yare ci, dénkaane ko, ju jàpp ci. Kon xam naa damay jox sëñ Seex na mel na ay laaj yu fi ñëw, su koy bi ñu noppee ñu soog a yëkkati jotaay bi incha allah. Ñu ngi jégalu bu baax ne tey santaat sëñ bi te li leen ñaanal Yàlla na Yàlla dolli xam-xam bi te guddal fan yi lool, barke si Ahmadul Xadim. Bismillah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.